Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa jaxal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawiri wa xalbi arshida. Barke Borom Tuubaa. Mbokk yi, ñu ngi jiite suñu nuyoo sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général ku lu murit, di ko ñaanal mu yàgg fa lool te ànd ak wér. Dina ko noonu la ko ñaanee mboolem kilifa diine yoo xam ñu ngi ci biir réew mi wala ñu nekk ci bitim réew yi. Kon mbokk yi, ñu ngi am tey mbégte dikk fii ci daara ju mag ji nga xam si moom lañ tuddee Université Gaston Berger bu Saint-Louis. Université Gaston Berger bu Saint-Louis nag nekk la daara ju kaw goo xam si mën naa ne mooy ñaareel université fii ci Sénégal gannaaw université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Moom nag université bi ñu ngi tegoon xeer bu njëkk bi président Léopold Sédar Senghor, moom nga xam si moo njëkk a nekk njiitum réew fii ci réewum Sénégal, tegoon xeer bi le 14 janvier 1975. Naka noonu ay at ci kanam, le 2 janvier 1990 ñu ubbi université bi. Premier cohorte bi nga xam si ñëwoon nañ fi, ñu ngi tolloon ci 600 étudiants, mooy 600 ci ay ndongo yoo xam si ñoo fi doon jàngee de façon provisoire. Université bi nag, mbokk yi, ku ne xam ne ni yokk na. Université Gaston Berger nag, Gaston Berger bi ñu ko duppee, moom mu nekk doomu ay waajuram, kenn ki ku góor ki nekk français, kenn ki des nekk Sénégal, ñu muy tudd soxna Fatou Diagne. Kooku noonu moom meññ Gaston Berger. Gaston Berger nekk nag koo xam si ab philosophe bu mag la, moom lañ dippee fii nga xam si mooy daara ji kaw ji. Université Gaston Berger, mbokk yi, mi ngi nekk fii ci diwaanu Ndar. Ndar, digganteem ak Ndar ci mi ngi toll ci ay 10 kilomètres. Waaye université bi, dëkk yi nga xam si wala bokk quartier yi nga xam si ñoom ñoo ko seq, muy Sànnaar Pël ak Sànnaar Wolof. Looloo tax sax ñu ci bare bañ bu ñu woo université bi dañ naan université Sànnaar. Waaye université bi nekk na foo xam si boo jógee Ndar, mi ngi nekk ci route nationale 2 bi jëm côté Richard Toll wala frontière Mauritanie. Mbokk yi, université Gaston Berger bu Saint-Louis nekk na université boo xam si université d'excellence la. Boo xoolee li nga xam si moom moo nekk seen credo moo nekk l'excellence au service du développement. Boo xoolee logo bi, mooy bibliothèque bi nga xam si moom mooy feeñ muy béy bi, naka noonu ab neuf étages la boo xam si am na ay classe, naka noonu mboolem lépp loo xam si ay téere la, muy étudiants yi nga xam si fa la ñuy gëstoo, moom moo nekk logo boobu nga xam moom la ñu wane, muy symboliser li nga xam si mooy université Gaston Berger bu Saint-Louis. Waaye mbokk yi, Sëñ Tuubaa dafa am lu mu waxoon, dafa ñaanoon suñu borom wajal buyooti kullaha masaajida, muy defal mboolem loo xam si samay kër la rek, mu ay jàkk ak ay jumaa dëkkee ko. Waa daayira Fatul Bichri nag ñoom bàyyiwuñ seen loxo benn yoon, ndax gannaaw bañ fi dikkee, donte seen yéene moo ne woon ñëw njàng li nga xam si moom mooy moom lañ sàkku ci ay lijaasa ñu am ko, waaye dañoo dikk fas yéene fee dundal seen taalibe li Sëñ Tuubaa na: yaa ayyuha sibyaan laa tastahilu anil hudaa wa bil ulumi istahilu fastahilu bil hifzi wa tilaawa wattani boo majaalis saxaawa. Buñ dikkee, mboolem loo xam si ay jotaay way taxe la, jëm nañ koo teet ak ay daayira yi nga xam si moom lañ fi taxawal ci daayira Mafatul Bichri, ñuy fond ko en 1991. Tey jii nag atum 2021, ñu tombé ak samedi le 12 juin 2021, ñu màggal bis mi nga xam si nag dañ koy def at mu jot. Bis boobu la ñu tuddee sant Yàlla, sant sëñ Touba, sëñ Mourtada Mbacke, Yàlla suñu borom yokk ay leeram, tas na ci barkeem. Joxeen leen terme boobu muy sant Yàlla, sant sëñ Touba, ñu koy màggal at mu jot. Ren ji nag muy tombé ak seeni 30 ans, mooy fanweeri at ñu koy màggal. 30 ans nag, mbokk yi, ku ne xam ne du benn fan, du ñaar fan, ja yaatu na lool. Mbokki taalibe yi bari jaar nañ fi, ñi jamono yi sax ñu ngi ca bitim réew. Nga xam si Mafaatihul Bichri am na cellule mère mu nekk France, am cellule mère boo xam si nekk na Dakar, waaye am cellule boo xam si bi nga xam si bu koy piloté moom mooy cellule Sànnaar, ak cellule bi nga xam si moo nekk fii ci daara université Gaston Berger. Tey ji nag yem ak samedi 12 ci weeru juin, ñu fi màggal seen bis boobu di sant Yàlla, sant Sëñ Touba. Ñu bëgg ànd ak yéen mbokk yi dugg ak mboolem lépp loo xam si interview la waxam wala moo xam film documentaire ak témoignage yi nga xam si mbokki taalibe yi nga xam si jaar nañ ci daara ji indi nañ ko. Waaye mboolem lépp loo xam si am na fi kuréel xasida, rajas ak lépp loo xam si day dundal ruu ci njàngu Alxuraan ak njàng xasida, dañ ko fas yéene ànd ak yéen mbokk yi fépp foo leen nekk fii ci biir réew mi ak ci bitim réew, ak seen télévision, la télévision Touba Vision, la télé qui suit l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.